Démb ki ma seetaan Jéema Sàmba, ku amaat confiance la ci politique. Ku taxaw, ku ñeme fi mu jëm. Mais dafa am wax joo xam ne da koo wax ci conférence de presse am bi démb, mu am solo lool. Mu ni président Abdoulaye Wade bi mu lebee xaalis, xam nañu fi mu ko jëm. Mu ni kenn du jaar ci péage bi te kontaanoo. Mu ni président Macky Sall, xaalis bi mu leb, xam nañu fi mu ko def. Mu tudd ay projets yu mag, chantier yu mag yoo xam ne ja am na fi. Mais mu ni ñi fi nekk, xaalis bi ñu leb, rond point sa duñ ko fi defar. Loolu nag tontu boobu, tontu bi, xam nga tontu bi moo doon lan? Mooy ay chantier yu bees yu ñu créé, mais pas Waly di def waa Waly di leen tontu. Waly, xam nga, gis nga pooru naanaa Ndaayaan bii bi ñu koy defar. Pooru Dakar bii dafa occupé woon, saturé.
Saturé.
Moo taxoon ñu jël pooru Ndaayaan bi def ko. Mais léegi demal port bu Dakar, doo fa fekk kenn.
Port Ndaayaan na ko gën a saturé.
Fuuf, maanaam foofu la ñuy xaaree Waly Diouf, Waly Diouf. Baat li ci rôle am la nekk, ci rôle am la nekk. Ñaareel bi mooy li Fofana wax nii, yënga ni baat coono yi mu def ci xeex Macky Sall, coono gu toll noonu defu ko pour xeex ñii. Waaye coono yi ko ñii teg, Macky Sall tegu ko. Teguñu ko. Coono yi ñu ko teg, teguñu ko. Sénégal nag ñaare fi nekk, mooy heure bu ñuy neexal ñi fi nekk rek, ci ñaan ñii lañ leen di neexalee, muy ku mu mën a doon nag. Muy ab politicien, muy ab commerçant, muy ab mara, muy ku mu mën a doon, bu dee neexal ñi fi nekk, ci ñaari nit ñi la ñuy neexalee état bi, mooy Bougane ak ki nga xam ne mooy Baat. Mooy bu ñu dee wax rek, mooy Bougane la ñuy saaga wala ñu saaga ñi nga xam ne moom mooy Baat pour mën a neexalee ñi fi nekk. Mais ñi fi nekk, xam nga lan nga leen war a neexalee? Ci wax leen dëgg. Dëgg su ma delloo ginnaaw, gis nga réew yi toj yëpp ba population bi génn ci mbedd mi, ba pouvoir bi nekk ci mbedd mi, armée bi mujjul mu nangu ko, mooy réew moo xam ne amul wax sa xalaat. Gis ngeen réew moo xam ne amul wax sa xalaat.
Dictature.
Population bi li ñuy denc te mënuñu ko wax, dañuy xëyandoo benn bis mu mel explosé, mel ni dañ koo waxandoo, dañuy mujj génnandoo song ña fa nekk. Léegi nag ña fa nekk dootuñu mën a maîtriser askan wi génn di leen dal, seen pouvoir day mujj nekk ci mbedd mi, armée bi mooy mujj jël li nga xam ne moom moo fi nekk. Moo tax nañuy bàyyi nit ñi ñuy wax seen xalaat. Nañuy bàyyi nit ñi di wax li leen metti, mais nañuy bàyyi nit ñi di wax seeni erreur ndax ñu man cee xam. Président Diomaye dafa mës a wax ni man damay déglu ñaan ñëpp parce que kiy wax safaan wa day tax ma xam yi ma dese ma di ko def. Mais xam nga lan mooy dindi loolu? Mooy noon buy nduroog soppe moo lay wax ne la ñii dañ laa contre, fekk ñee contre uñ la, dañ lay dimbali. Baat la nag la leen a xaw a tiital ci fan yu néew mooy doxantu bii nga xam ne mooy doxantu dox mbokk bi muy def, te mu demoon Médina ñu arrêté ko fa, mu demaat feneen ñu arrêté ko fa, te mbooloo mi commencé koo topp comme nañ daan toppee ñi fi nekk, commencé koo déglu comme nañ daan dégloo ñi fi nekk. Beneen bi ci boppam mooy appel bi mu def ci le 8 novembre, te appel boobu laa ko doon xaaree te laa ciy xaaree ñu baree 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 bari. Boo xoolee communiqué yi génn yëpp, ñoom it def nañu 8 novembre pour ñu génnandoo jàpp li nga xam ne moom mooy askan wi ci doxantu nu mu tëddi dox ñaxtu national bi.
C'est important. Momo, tu seetaan nga démb ñàkkul conférence de presse su Barthélémy Dias bi.
Oui, en réalité, tout comme Barth, tout comme Bougane, tout comme Pape Djibril Fall, Thierno Alassane Sall, beaucoup de leaders qui sont aujourd'hui dans l'opposition, ils ont été manipulés, bon, pas manipulés, mais ils ont été bernés par Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daf leen a nax, wan leen kanam boo xamante ni yaakaaroon nañ ne amaana démocratie bi ñuy xeex ba tax ñu jàmmaarloo ak Macky Sall. Wax nga fi léegi ñaata risque la Bougane Gueye jël dana jël, par exemple nekk au devant de la scène pour combattre, mais combattre non pas pour la personne d'Ousmane Sonko, mais pour la démocratie, pour l'état de droit, pour la liberté de la presse. Tey loolu nga xamante ni moo nekkoon son combat, nekkoon combat wu Barthélémy Dias, nekkoon combat wu ñu bari ci ñoom. Tey loolu dafa naax saay, maanaam loolu dina bokk ci lu nga xamante ni daf leen di gën a metti ci seen carrière. Parce que dañ naan li tax mu leen di gën a metti ci seen carrière politique mooy dañu naan dañoo ànd ak nit ñu bokk ay principe, ñun ñuy xeex ay principe gëm ko.
ñu xeexandoo.
Mu ñëw bokk ak ñun xeex boobu noonu, ñu jàpp ne principe yooyu la gëm. Yàlla def mu jiitu, nekk au devant de la scène, ñu ànd ci xeex bi. Yàlla def mu gañe, nekk ñoom ñu jiite pouvoir bi. Tey la ñu doon xeex ñun, mu jël ko di ko salfaañe ci au moins ci loo xamante ni ci 18 mois la. Parce que en fait li ñu constaté nii c'est le signe d'un régime finissant. Lu ci bari da nga ko doon gis vers la fin des mandats. Mais ñii dañoo ne bëreet li ni mel am. Donc looloo tax ma ne dina leen metti. Loolu tax ci sillage boobu noonu la Barthélémy Dias waxee, parce que boo xoolee Barth nekk na koo xamante ni waa kër Ousmane Sonko dañ ko xam lool, mu xam leen, et que ñoom xam nañ ne Barth ci sillage bi mu nekk, balaa mu cay jug dina fexe ñoom régime bi ñu ñàkk ko, parce que xam na seen biir, xam na seen biti. Te Fofana wax na ko léegi, wax jooju mu waxoon noonu, il faut que nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax, ndaxte tey Barth bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo gënoon a may doole ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Léegi yow doole boobu noonu bu fekkente ne nekkatu fa, ñoom ay la yéwén am nañu appareil étatique bi, mais am na loo xamante ne manqué na ci ñoom, te loolu manqué ci ñoom noonu dafa nekk ci Barthélémy Dias. Moo tax Barthélémy Dias bu taxawee ne on va se respecter dans ce pays là, et buy taxaw di wax ak Ousmane Sonko di ko tutoyer, da ngay xam ne kii ki muy waxal xam na ko te ragalu ko. On va se respecter dans ce pays parce que non seulement on ne se respecte pas dans ce pays.
Mais on doit se respecter.
On doit se respecter. Loolu mooy liy yoon. Maintenant respect boobu noonu nag, ñoom dañuy respecter population bi, population bi jël leen cër li. Loolu nag dafa war a am, dañ ko war a imposer. Ñoom buñ ñu respecté wul, dañ ko war a imposer par force, parce que ñoom dañ doon imposer régime bi fi nekk pour mu respecter askan wi. Léegi nag xeex bi dafa war a tàmbali, waxuma la xeex bi ci mbedd mi, mais ci anam yëpp, parce que tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor pouvoir bi, su fekkente ne tey respecté wuñu état de droit, ñu ngi salfaañi àq ak yelleefu doomu aadama, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ay leaders d'opinion dañoo war a génn taxaw wax, barrer la route à ces gens-là. Donc man je pense que tey ci xeex boobu noonu lañ nekk, et que ñaxtu national bi aussi, gis nga ci ñaxtu national boobu noonu la ñu jógee, boo moytuwul Bougane bu neen maa ngi defati caravane sax, ñu ne ko saawaay dellul sa kër, ndaxte ñaxtu bi réussite bi mu nar a am, saawaay da ngay dugg ci kaar yi, tey dugg ci kaar ñu saaga la, kaar bi déggoo ñu ciy waxtaanee ay ñaxtu.
Non, ay saaga rek lañ ma may ci kaar.
Ah, man kaar bi ma dugg tey, saa yi daa dugg ci kaar tey ñu saagu saagu yu metti.
Ay saaga nañ ma saaga yu.
Tey daa jël wàllam ci saaga yi.
Condamné tam dugal premier ñi ñëpp dinañ ma rey ci.
Léegi da ngay mas.
Non, damaa dugg ci bus bi, gars yi tifaare ma ay saaga yu doy waar sax ci biir oto bi.
Ñoom jigéen ñi lañ ñeme léegi. Xam nga jigéen Jigéen.
Mais lu tax mu war la saaga?
Saaga jigéen wala góor?
Non, góor. Jigéen nga war ko tiim suba teel di ko dagal ay saaga parce que mu ngi toog ci télé bi di wax lu la arrangé wul yow.
Barke Yàlla. Wallaay.
Et puis de léegi Sénégal deux temps trois mouvements foofu ñu ne Ahmed offensé na premier ministre wala Momo offensé na
Foofu laa doon foofu laa bëggoon daaneel.
Offense au premier ministre.
Président.
Mais
alors que à longueur de journée sur les réseaux sociaux dañu lay saaga de 8 heures à minuit.
Ñun on dañuy offensé. Ah, waa ji saaga na ma saaga.
ça aussi c'est pas
Waxuma loolu, mais
Ba pare waa ji ba pare waa ji, je voulais prendre sa photo, mais non, je voulais prendre sa photo, mais je pouvais pas parce que xam nga déjà bus yi dafay xat ba pare nit yi ñu ngi doon wallaahi ba pare naan
Da nga ko waroon a
Yow, gars yi taxaw ci arrêt.
am na peut-être ñu nekk ci bus bi ñuy seetaan am naan ba pare naan aussi booy doxati del gestu.
Del.
Del gestu parce qu'à tout moment mën naa waa jaar fu bon.
Loolu, ça, c'est énorme.
Non, wallaahi c'était tellement maanaam xam nga lu la bett.
Mais nag yooyu lu mu xat-xat nag, doom day.
mënoo xëy yeewu dem di dem war a liggéey.